Salaamaaleykum yéen téléspectateurs yi toog duñu seetaan ci seen télévision Afrique Multimédia AMTV, la télé bonheur. Émission bu bees la ñu wax durant tout le mois de Ramadan, mu di Tendance Ramadan. Ngeen ànd ci ak toute l'équipe de Afrique Multimédia, te duma ci wéet benn yoon ndax dama ciy feggoog nag saa su nekk samay naataango, ku ci mel ni Zakaria di l'ambassadeur de la jeunesse.
Jërëjëf Mamichou Fall, di nuyu téléspectateur AMTV yëpp, di leen wax rek émission baa ngi Tendance Ramadan la. Man Zakaria l'ambassadeur maa leen di indil musique religieuse, tàggkat yonente yi ak musique diine ji yëpp. Dinaa ko indi fii durant tout le mois de Ramadan, ànd ceeg sama équipe.
Alors merci Zakaria, comme ni nga ko waxee tantôt rek, ñoo ngi toujours ci Tendance Ramadan nag, fas yéene ko bokkat ñi nga xam ne macha Allah, man kay naa la star, maa fas yéene indi li nga xam ne mooy mode tendance ak bien-être.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, rawatina yéen ñi seetaan AMTV, la télé bonheur. Dégg ngeen ko comme ni ñu ko waxee, benn émission bu bees bu ñu leen indil muy Tendance Ramadan. Ñi nar ci ànd ak mboolem équipe bu AMTV bi yëpp. Man nag dinaa fi teew indi sama rubrique bopp, naka noonu yëpp lépp lu fi teew dana ci def suñuy njàngat, ànd ci mboolem yéen ustaas yi fi nekk yëpp. Ngeen xaar ko fii ci AMTV lay doon, li ko dale 22 heures 23 heures bis bu set, incha Allah.
Yéen a ko gisandoo, Tendance Ramadan fii lay xewee du lundi au samedi de 22h jàpp 23h sur AMTV,
la télé bonheur.